أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaay yi nga xam ne moom lañ doon amal ci wax yu ñaaw, yu bon, yu salte, yu xamadi yi nga xam ne ñi xamadi ñi te ñooy wahabiyuuna yi moom lañuy faral di teg ci kaw nit ñu baax ñi. Te foo fekk ku baax rek, comme niñ ko daan waxee, dana am ñu suufe ñuy dal ci seen kaw. Képp ku suufe kuy dal ci kaw ku baax itam, day tegtale ne nekk kooka mbaaxam nga dëgër na rek. La waykat ba doon wax ne: wa ida atatka mazammati min naqisin fa hiya shahaadatu lii bi anni kaamilu. Bépp aw xas wu jóge ci ku suufe, ku doyadi, ku tekkiwul dara démb ak tey, ku ñu xamul fu mu juddoo ak nu mu ko defee, saa su jëlee dal sama kaw rek, xas woowa moo ma seedeel ne maa nga ca kaw. Loolu nag mooy doxalinu Yàlla ci kaw suuf. Noonu lañu yàgga wone mbir yi, ba limaamu Suyuti wax ne, te ku ñuy wax Abdul Hayy Alkattaani moo ko indi ci Fahrasul Faharis, ne kenn musta nekk ku kawe, ku màgg, ku tedd ci benn jamono lu dul Yàlla wommatal na ko ay noon yoo xam ne du noon yu tedd sax, waaye ñi gën a suufee ci seen jamono ñoo ñee nekk ay noon. Loolu nag dëggu na ci ñu bari, waaye gën naa dëggu itam ci sëriñ bi, sunu sëriñ Mawlana Abul Abbaasi Ahmad ibn Muhammadin Salimi Tijaani radiyallahu taala anhu wa an jamii al awliyaai wa saalihin. Yàgg nañ leen a teg ay baati tuuma, yàgg nañ leen a sosal, waaye ci Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu la rawe. Ndax Cheikh la jiitu woon, boroom xam-xam ya doon xamle ay mbiram dañoo bokkoon wax ne bokk na ci liñ koy xame, li nga xam ne màndarga lay doon ci ñoom, ci moom, mooy bëri ñu koy kontar. Waaye nag bëri ñu koy kontar googu yépp taxul kenn kontar ko ci kontar goo xam ne ka doon kontar moo ci am dëgg. Te lu ëpp ci kontar sax maanaam du feeñal dëgg. Comme ni Yàlla tëralee rek, ku màgg ku nekk mu wutal la ay noon yu suufe ñuy dal sa kaw. Loolu mooy li am. Moo tax boroom xam-xam yi mosoon a jóg, ñi mosoon a taxaw bind wala ñu wax jëme ci cheikh wala jëme ci tariqaam wala ab doxalinam, fasaasa da nga gis ñu leen raw fuuf, ëpp leen garaat ci xam-xam, ëpp leen ko ci lu ne, ñooy jóg tegaat leen ci seen ànd, jàngalaat leen. Loolu nag mosul am kenn ku mos a bind koo xam ne nit ñi dañoo toog ni di la xool. Waaw, ka jëkk bind ba ki mujj bind, lañ bind lépp tontu nañ ko, leeral ko. Mu des nag ay xale yoo xam ne la leen dese mooy wone seen degré xamadi, seen degré reewande, seen degré ñaawu ay kàddu, seen degré bon, seen degré yooyu la ñuy wone. Concours boobu ca lañ ne. Moo tax ku dàqa wax lu ñaaw, yow yaay sëriñ ba foofa. Nga xam ne jamono bu ne Am na ay gone yuy génn di créer ay wax, ay fen yu weex tàll, di ko gàll ci kaw Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, di ko gàll ci tariqaam. Ñooñu nag boor boo leen xool, foo leen natt dañ faa doyadi. Boo leen nattee ci jikko, boo leen nattee ci xam-xam, boo leen nattee ci mbaax, boo leen nattee ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo leen foo leen natt ñu doyadi fa. Waaye li ñuy doyadi doyadi nag, su Yàlla tàggatul woon ay nit ñu leen di delloo kàddu yooyu ak di ko leeral, maanaam lu bari mën naa yàqu. Ndax nit lu mu doyadi doyadi, buy wax te la muy wax kenn àdduwu ca, te mu koy waxee ci maanaam dëgër fit ku toll ne da ngay jàpp ne li muy wax Alxuraan la. Ñépp buñ nee tekk rek jax-jaxal day am ci xolu ñi nga xam ne ñoo gëm te seen bët yéggul ci téere ya. Loolu nag du ñàkk, Yàlla saa su nekk mu teg ay nit yoo xam ne loolu mooy seen liggéey ñoom itam. Yàlla nañ bokk ci ñooña. Li ñu nekkoon nag mooy kii nga xam ne daanaka ci ñi gën a doyadi, ci ñi doyadi ci la bokk, xataa ci kàddoom ba ci léppam. Yàlla ñu Yàlla gindi gindi ko, Yàlla boole ñu teg ci siraatal mustaqim. Ñu ngi koy yéene lu ñu yéene sunu bopp yépp, te mooy aw ci yoon wa rek. Waaye fii mu aw moom du yoon wa moom. Waaw, loolu moom lu leer naññ la, ndax ŋàññi ab nitu Yàlla loolu mooy yoonu alkande. Ndax yaa ngi aw ci yoon wi nga xam ne Yàlla moo lay tëru ci xadis bu wér, ci téere yi gën a wér ci téere yi: man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil xarbi. Képp ku noonoog kenn koo xam ne sama waliyu la, ku noonoog sama nit, maa la tëkk xare man Yàlla. Léegi nag boo xamul ci nit ki lu la permettre nga jàppe ko ab waliyu, waaye ay boroomi xam-xam ak i kàngaam ak ñam dëkkal ak ña ko xam ñépp seede nañ ak wilaayam. Même bu ko kenn seedewul woon, waroon ngaa ragal ne man su ma dalee ci kawam mbaa du fekk ne moom mu nekk waliyu, su ko defee man alkane dana ma dab, man noonoo ko ci noonoog tayeef. Du caagéen da ngaa ñàkk xam ba far noonoo ko, déedéet, da ngaa xam dëgg-dëgg bu pare daati noonoo. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusum. Xam ngi mi ngi aju ci lan? Mi ngi aju ci nga mën a dem ci ab texte boo xam ne moo ko wax, texte ba am fu mu tàmbalee, am fu mu jeexee, ngir nga bañ a tooñ ab jullit. Waxuma ay wali yoog yooyu, foofu daa gën a garaaw. Ab jullitub simple képp, man mii nga xam ne tekkiwuma dara, ma bindoonub texte, nga jël sama texte bi salfaañe ko dal sama kaw, ba nit ñi jàpp ne man mii ndeke ko sànku laa, fekk kat la ma bind man dara sikku ci, amul benn problème. Wante yow yaa am noo ca doxee, mbir ma daati lënt ci xelu jullit ñi, nit ñi jàppee ma ku doye di, ku bon, ku ñaaw jikko, ku nàngam, te loolu du man maa ko def, du la ma bind itam, waaye yow sa interprétation moo ma def nii ma nit ñi jàppe. Xeex boobu nag xeexu tayeef la. Kooku ku tayul li ngay def mënoo ko. Faaw nga xool texte bi ak fan ngay jaar texte bi ba mën koo détourner ba yóbbu ko fi nga ko bëgg, ba mu nekk aw xas au lieu muy nekk aw tagg. Loolu nag technique lay laaj, da ngay teg affaire bi, xool ko, mesurer ko, liir ba xool fooy mën a jaar ba affaire bi ñaaw. Kooku nag nit ku bëgg lu baax ak koo xam ne maanaam xolam dafa sell, boor yooyu yépp da koo sori. Moo tax seen jëf ñoom wahabiyun du nekk njuumte, toujours ak tayeef lay doon, du nekk ñàkk xam itam. Te lii mu fen moom waa ji du aw fenam, fenu sëriñam la.
Waaye fi ñu jeexalee mooy ñetteel bi, nga ne képp ku doon wuti diine, wuti ragal Yàlla sunu boroom, bëgg egg ci boroom bi, ci ragal ko, am ngërëmam, Nga ne nga jàpp ne nga war a dem ci kenn mu yóbbu la foofu, nga jàppee mbir yi.
Pour fàttali nit ñi nag li tax waa ji ngóor si jóg di wax lii muy wax lépp, mi ngi aju ci benn wax boo xam ne Oustaz Makhtar Sarr moom moo ko wax, moo di ne Cheikh lem la, ku ko mos dootoo ko bàyyi kese. Te moom mii di wax moom mosu ko. Bu fekkoon daf koo mos bàyyi ko, moom moo waroon taxaw nag pour wax preuve yi tax moom mu bàyyi ko. Loolu amul. Gisul itam ku ko mos bàyyi ko. Gis na ku ko bàyyi nag, waaye est-ce que kooku mos na ko? Yooyu yëpp kon moom argument yi mën a dajji wax bële amu ko, ndax moom du moom mooy ki mosoon ba bàyyi. Te gisul itam koo xam ne preuve yi daje na ne kii de mos na mbir mi bàyyi ko. Gis na ñoo xam ne daal ñoom woote woo nañ ne bokkoon nañ ca. Masalan boo jëloon ku mel ne Mor Gueye, Mor Gueye woote woo na ne, man gëwuma ko de, woote woo na ne moom ne woon na ca, waaye nega nag du ak mos, ndax moom da doon nëbbatu ka ko joxoon wird, mu sàkku ci moom kooko pour kooko nëbbal ko lim ko jox, moom itam mu nëbbu lim yor te matul at wala ca la yam, moom mu génnaat ci. Loolu est-ce que ak mos la? Te ba mu cay génn itam liirul benn téere boo xam ne moo ko ca génnee, amut lenn itam lu mu wax ne nangam moo ma gagloo ma daati génn. Waaw, ay caaxaani neen yaa jékki-jékki daal gis nga lii wala boog gis nga leneen, jàpp nga ne leneen lee moo gën a wér wala yu mel noonu, waaye amul loo sikk fii de dara. Ñu mel noonu nag dañoo bari lool, kenn mësu ci nag. Kon waxu Maxtaar Sarr bi amul lu ko liyee ak ñi nga xam dañoo jàppoon bàyyi sax ku ko mos. Loolu beneen mbir bu xóot la. Léegi nag yow mosoo faa jaar ca yoon woowa, mosoo koo mos ba koy yàbbi ba dara lu la ci affaire bi naqaree, lu dul Yàlla dogal def ci sa xol nga nekk ko bon minal azal rek. Waaw, ci dogalub Yàlla, Yàlla boole la ci ñi nga xam ne ñooy ñi bon ñi la Yàlla waxoon ne bind na aw nit woo xam ne sawara lañ jëm, wa hum fi butuni ummahatihim. Waaw, ñoo xam ne juddooguñ te Yàlla dogal na ne sawara lañ jëm. Yàlla bu la ci Yàlla boole nag, waaye loolu lay niru. Léegi nag wax benn wax boobu moo la metti, neel affaire metti na ma, moo gën nga fen, ndax fen beneen daraja la bu kawe ci ak mbonte. Mooy dangaa xoola xoola xool amoo loo kii, nga daal dem ne baayam wala maamam daa amooni rab, daa amooni jinne, jinne yooya ñoo ko topp, wallahu aalam, maanaam xamu ba xam ñoo ko toppam toppuñu ko. Léegi nga ne maamam danaa làq kanamam te loolu du yëfi nit, dégg nga. Dem bam neex la nga ne Cheikh sax xamul dara, du borom xam-xam. Yépp ay fen la, baaduha fawqa baadin, dégg nga. Nga dem bam neex la nga ne amul xam-xam, foofu baaxul ndax téere yaa ngi fi. Nga dem ba mu neex la nga daal di yokkaat beneen, ñett lay doon. Benn bi mooy ay jinne, ñaareel bi mooy ñàkk xam-xam, ñetteel bi mooy diine amu fa ca Cheikh. Foofu itam du baax, mooy fii mu nekk nii tey. Kon leer na ne jaaruwaay bim jaar jaaruwaayu nit ku bon la kese, du jaaruwaayu xam-xam. Lam waxoon ca maam jaag baay ja Maanaam dara da ko laalewul ak Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu loolu mooy su fekkoon ne lu ñaaw la wala lu bon la wala ab musiba moo daloon baayam wala maamam, loola amul lu ko booleeg doom ji wala sët bi, lu dul ay firnde la war a doon, te dara amu ci. Moom sax xam na ne amu ci firnde, day yaakaar ne la woon ca maam ja moo ñëw ci baay bi, te la woon ca maam ja kat ak sell te kese la, moom moo xamut woon dara ci lim doon wax. La ne woon ca baay ba ak sell te kese la. Waaye dama ne loola bu doon lu ñaaw itam amul benn preuve buy wone ne loola daa tuxu ñëw ci doom ji. Moom mi doon wax itam wutalu ko preuve, daf ne yaakaar na ne dafa am yaakaar ne xëy na loola moo ñëw ci doom ji, daat ca yokk wallahu aalam, mooy dara leeru ca. Kon foofu nag kenn mun loolu du preuve moom, ñu sànni nele ba pare xamal ko luy baat yi mu doon wax li muy tekki moom, ndeke xamu ko moom. Moo tax maanaam waxinam ñaaw, dégginam ñaaw, ndax moom baat yi la mënta tekki ci wolof. Ñaareel bi mooy ñëw ne Cheikh sax li wone ne maanaam ku ko mos da nga koy bàyyiwaat mooy xam-xam dafa newul. Loola itam du xam-xam, ndax téere yi moo nekk nii sa kanam nga koy gis. Nga am téere bu ñu wax Shajaratu Nuuri Zakiya fi tabaqaatil malikiya, nga dem fa nga xam ne ay boroom xam-xam ci ngirum Malik la ñuy tarjamaal, nga dem fa fekk fa aw turam, fekk fa aw tarjamaam. Ñaareel bi nga dem beneen téere bu ñu al yawaqitu thamina fi madhabi aalim fi ayaani madhabi aalimil madina, nga dem itam fekk fa tarjamaam, ñu koy tarjamaal en tant que ab faqih usuli. Nga dem ci yeneen téere yi nga xam ne dañuy tarjamaal ay nit noonu rek, comme al a'lam li Zirikli, nga dem fekk fa mu koy wax ak di wax ne moom faqih maliki la, jàng na usul, jàng na nangam ak nangam. Kon xamul dara gi fan ci lan la, ci lan la ñàkk xam gi fan la ne. Léegi nag nga dem ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ab tariqaam, nga gis ne ay boroomi xam-xam ñu fees dell ci xam-xam ñoo ñëw sukk ci kanamam doon ay taalibeem. Jëmmi xam-xamam moom Cheikh ak lim jàng dañ cee bind téere. Ñu waxoon naa ne dinaa ko yaatal, te mooy Cheikh Ahmad Tijani abaadu dalaatihi al ilmiya, waaye loolu dañ koy wutal maanaam silsila boppam boo xam ne téere boo loola ci boppam loolu la ñuy firi ci wolof. Waaye nga seet ña ko gëm, ña doon ay taalibe, nga xam ne kenn du ci jaahil, ñépp ay boroomi xam-xam lañ yu yàgg bindi téere di jàngale ci diine ji, xam lépp, jàng lu nekk ñu jàng. Loolu itam dañ caa bind téere dajale leen, wala boog dajale ca ñennet. Dafa am borom xam-xam bu ñuy wax alfaqihul muhaddis, faqih la, raw wahabiyuuna yi yëpp, nekk muhaddis itam raw leen ci xadis, ndax moom lam bind ci ay téere xadis képp daa ëpp 30 téere. Waxuñu naag lam bind ca fiq ak lam bind ca siiraak lam bind ca nangam ak nangam, nga xam ne ay téere yu dul jeex la. Maanaam fii maa ngi fi am 88 ci ay téere yoo xam ne moom moo ko taalif. Ki bind téere bii may bëgg a wax moom taalibeeb Cheikh la radiyallahu taala anhu, moo def loolu ci xadis, waaye itam moo bind téere bii ñuy wax Fathul Malikil Allaam bi taraajimi baadi ulamaai tariqati tijaniyati al a'laam. Téere bi lu ko tax a jóg, dajale uniquement du ay nit ñu jàpp kese de, ku jàpp tariqa bi déedéet, boroom xam-xam yi jàpp tariqa bi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàpp tariqa bi, ñii dañ koo jàppee ci Cheikh direct ak seen xam-xam bu bari bi yëpp, ñu ñëw sukk ci kanamam jël tariqa bi, da nga di ko doxal, nekk ay taalibe Cheikh. Ñooñu moom xam naa bu Cheikh xamul dara moom ñoom ñoo war a njëkk a bàyyi ñoom, waaye ñoom buñ toogee ba Cheikh wax dañuy xam ne ndekete ñoom xamuñu dara. Fathul Malikil Allaam 217 ci ay boroomi xam-xam la fi def, 217 ci ay boroomi xam-xam. Te loolu kat moom la tuddee baadi ulama, ñeen net du xam boroom xam-xam yépp de, moom ñim ci xam rek ñoo tollu loolu, 217 ci boroom xam-xam yi. Te boroom xam-xam yi kat maanaam Sénégal gii du leen laal, Alaaji Maalik lay jël, Cheikh Omar, jeex na. Ñeneen ñi nag ci ay borom xam, kon demul boroom xam-xam yëpp, moom ñeen net rek ci boroom xam-xam yi. Ku nekk mu wax nag li nga jàng, la nga xam, fa nga jàngee, ña la jàngal, ak téere yi nga bind, ak kañ nga jàpp tariqa bi, ndax ci cheikh nga ko jàppee direct. Mu indi ñooñu def leen ab tabaqatul ula, ñi jàppee ci cheikh direct ci ay boroomi xam-xam. Ñaareel ba ñëw tabaqa saaniya, ñi nga xam ne ñoo jàppee ci ku jàppee ci cheikh, foofu lañ dugal ñoom Cheikh Omar, Arabi ibnu Saayih, noonu noonu di dem. Tabaqaat yi di continuer, nga dugg Mauritanie xool boroom xam-xam yépp, fóore yi ñëpp ay taalibe cheikh lañ. Waaw, yambar rek nag mooy nekk wahabi, maanaam mënoo gis benn borom xam-xam bu qualifié boo xam ne kii moom dafa fees dell ak xam-xam nekk wahabi, mënta nekk. Waaw, képp ku amal njariñ xeet wi doo nekk wahabi abadan. Amut itam benn misaal bu diw sàngam am na njariñ ci xeet wi, def na nangam ak nangam, bind na lii, def na lii, nekk wahabi, amul. Ñii nag ñennet la ci ay boroomi xam-xam yu jàppee ci cheikh radiyallahu taala anhu. Kon foofa itam baaxul, fii itam du baax, mooy ñetteel bi. Te kat ci lañ war a teere, ñaar ya moom yàqu na, te ñett mooy preuve yi am pour ku ñam cheikh da nga koy bàyyiwaat. Ñaar yi baaxul, benn la dese, mooy bii muy bëgg a wax. Te bii muy bëgg a wax itam du waxam, moom day fortaatu rek, dafa dem ci sëriñam, fekk sëriñam fen aw fen wu rëy, mu dem jël fen wa di ko nettaliwaat. Tey la sa sëriñ di weeru nag.
Waaye fekkee ne sa nit ki loolu lay wut ba ñëw ci moom, di nga dëpp. Lu tax ngay dëpp? Ndaxte cheikh mooy wax nit ki ne ab sëriñ mën naa feeñ ci moom, nga gis ci moom ay moy Yàlla, nan sàngara, njaaloo, te loolu tax nga war koo bàyyi wala nga war koo sax daal di critiquer wala lenn.
Wax bii nag maanaam moom aw fen la moom, waaye dadul aw fenam. Lii du fenu xale, fenu mag la. Mag man moo ko fenoon, ki bind téere bii ñuy wax Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, te sëriñam la de, ndax moom ca gannaaw am na lu fi sëriñam boobu waxoon, dégg nga, gaa yi jóg di ko attaqué, moom mii moo doon défendre naan xam nga, dégg nga, kenn du tëb rek, kii dañoo war a rafet njort. Rafet njort moom ci Ahmed Lo rek lay yem. Kenn du rafet njort ci keneen. Waaw, kenn du tëb rek di dal ci kaw nit nangam nangam, ne wutal ko ay lay yu dul jeex. Sëriñam boobu nag moom moo wax ci téereem bu ñuy wax Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Téere sax suñ koy wax dafa war a nekk loo xam ne say xalaati bopp la, mais téere su fekkee ne yaa ngi ay nit yéen a booloo bindandoo ko, daanaka pour ñu wax ne sa téere la sax daanaka day xaw a jafe. Waaye buñ ko mayul téere bi nag ne ko yaa ko moom, moom dadul am téere bu mu bind. Ndax téere boo xam thèse master la wala thèse doctorat la, loolu du téere. Li tax du téere mooy yow sañoo toog sa ruq dem bind ko joxe ko, déedéet. Loo ci bind da nga koy jox ku la ëpp xam-xam, foofu moom lañ lay booleel, mu nekk sa njaatige. Looy def mooy corriger, moo lay wonaat, dégg nga, moo lay effacer loolu yi, yokkal lii, defal lee, nangam nangam. Daanaka yéen ñaar yéenay bind téere bi, yéenay bind ànd ak liñ ko booloo bind yépp ak ña ko munaqasha, ñooñu itam ci téere bi lañ bokk. Ndax ñooña buñ toogee di discuter ci téere bi, dañ naan ko fii juum nga fi, fii nangam nga, fii nangam fi, demal corriger ko. Ñu jox ko ay idaafaat, ay correction, mu yokk ko, defaraat téere bi. Kon ñaata nit ñoo bind téere bi? Moom mi nga xam ne mooy étudiant bi, mushrif bi mu bokkal, ak ñaar ñi nga xam ne ñoo ñëw doon def thèse bi, ñoom ñoo fa teewoon doon critiquer. Muy ñeenti nit ñooy booloo, dégg nga, pour téere bi mën a jeg. Ànd ak loolu lépp jagul nag, ay feni nee na ca ne. Bokk na ca fen ya nag wax bii Xale bii wax. Te loolu boroom téere ba Taqdisu Asxaas mi ngi ko wax ci jukki bu jëkk bi, page 68 la wax ne: wa ashaara Cheikhu Tijaani anna al aarifina li mubaalagatihim fi taxafi yastatiruuna an al aamati birtikaabi dawaahi min alzina walkadibi alfaaxishi wa shurbi alxamri wa qatli nafsi. Yana maanaam lii taabiiru Ahmed Lo la, du waxu Cheikh. Maanaam moom moo commentaire wala moom moo wax la Cheikh wax, moom moo interprété la Cheikh wax, indiwul texte Cheikh. Daf la junj rek ne la boo demee ca Jawaahir ca paas sàngam ak sàngam da nga ko fa fekk. Muy benn. Mu ne nag wa adaafa anna dalika suwarun la wujuda laha fi lxaariji. Ba tey mooy wax, maanaam waxul ne Cheikh nee na, daf ne Cheikh junjoon na ne nangam ak nangam ak nangam, daati fen ay fenam continuer. Ba mu waxee loola ba wax ja teer nag, mu door a joxe nag référence ne boo demee ci téere sa sàngam bu ñuy wax Jawaahirul Maani da nga fa fekk lii ma wax ni, da nga ko fa fekk, da nga fa fekk waxu Cheikh ba. Mais waxu Cheikh ba ñëwul fii ba tey. Lii nag nga xam ne moom la borom téere bi wax, moom la goneem yi jël di ko waxaat rek. Ñoom gone yi fas yéene wu ñoo liir, moom dañuy dem ne Cheikh nee na nangam ak nangam ak nangam, daal di dem. Mënuñoo dem ba vérifier ba gis ne seen sëriñ bi la mu waxoon du dëgg. Kon kay liiruñu dara. Buñ ne laa mi ngi ci téere sàngam, boo ca demee war nga xam ba xam wax ji dëgg la wala dëgg, nga liir lim wax. Est-ce que loolu lii waaj a wax borom Taqdis Asxaas lii mu wax ci Jawaahir, est-ce que boo ñëwee ci Jawaahir réellement loolu nga fi fekk? Da nga fi fekk ñu naan la aarifuuna yi, dégg nga, dañuy làqatu nit ñi, bu ñuy làqatu nit ñi dañuy njaaloo ak di, dégg nga, di fen, di naan sàngara, di nangam, te nekk ay aarif. Léegi da nga fiy fekk ñu ne la loolu ñooñ koy def noonu, dañ koy def ba noppi di ko làqatoo, dégg nga, ba pare ñu def leen ay sëriñ daal, di continuer di leen def ay sëriñ, di leen topp ñuy naan, wala ñu def leen ay sëriñ ñu continuer, dégg nga, di rey nit ñi, ñu def leen ay sëriñ ñu continuer di fen, ñu def leen ay sëriñ ñuy naan sàngara, ñu def leen ay sëriñ ñuy njaaloo, ba noppi nag ñu jàppe leen ay sëriñ continuer. Est-ce que loolu ngay fekk foofa wala safaanu loolu? Safaan ba nga fay fekk nag. Comme safaan ba nga fay fekk nag, kon boo fa àggee da ngaa war a dogu ne, wala nga wax ci bitti, wala nga làqatu wax ko ne borom Taqdis Asxaar la mu waxoon ay fen la, du dëgg. Ndax boo demee ca téere ba doo fa fekk loola, doo fa fekk ku nekkub sëriñ di naan sàngara continuer di nekk sëriñ, ñu war laa topp ci sa naan sàngara googu, war laa topp ci rey gi ngay rey nit, war laa topp ci fen yi ngay fen, war laa topp ci rey ci njaalo gi ngay njaalo, nga continuer di nekkub sëriñ, di ami taalibe, ba pare di continuer loolu. Loolu amul ci, waxuma amul ci teg sama de, amul ci Jawaahir ba mu jeex. Fenn fu ñuy permettre sëriñ bi muy naan sàngara, ñu permettre la yow taalibe bi nga topp sëriñ bi, amul ci Jawaahir. Safaan ba nag moo am.
Nañ déglu li Cheikh wax ci page 30 bi, ginnaaw ba muy waxee lu bari ci li aju ci aarifoon ak ña nga xam ne ñoom ñoo war a defaraate ak seen diggante ñoo ñu war a defar ak fa ñu war a dëkk, mbir yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, ak yenn saa yi jaxasoo gi jaxasoog li nga xam ne mënta ñàkk ak awaam yi, waaye nag bañ a loru ca ñoom, bañ a feeñal seen degré. Yenn saa yi nag suñ demee ba ñooñu bëgg leen a xeeñcu, ñu tàmbali di nëbbatu, lañuy nëbbatoo nii la.
Nit nag su demee bay kontar dara daf ko war a jaral. Jaral gi mooy lan? Mooy da ngay fexe ba am téere yi, da ngay fexe ba am téere yi. Man bu may contre wahabiya te xaqan dama leen a contre, daf maa jaral. Jaral gi mooy lan? Dama jaral seen téere yi dama koy wut.
Maanaam buñ ne taqdisu asxaas am na, du ma doyloo ne am na te waxoon nañ ca nangam, damay fexe ba am téere bi téye ko di ko liir. Buñ ne Ahmed Lo génne na benn téere bu muy tuddee ay fatawa ci nekk, du ma wax ne ah am na ko, déedéet, damay fexe am ko léegi, su ma ko amee nag di ko liir. Suñ ne bind na benn téere bu ñu tuddee maxattaat, dégg nga ay jaar-jaaram la ci def, non du ma ko ubli, damay am téere bi téye ko di ko liir. Loolu itam mooy wax su mooy tax su ma waxee du dañ. Waaye nit mënoo contre aw nit ba pare xalaatoo jënd seen téere, doo ko jënd, doo ko àbbu, doo ko am, doo ko téye dara. Yow daal loo soxla daal da ngay dugg ci internet xool loo fa mën a am. Boo amee ku fay saaga nga jël loola def ko ab aw lay di ko doxee. Boo fa amee téere ba par internet itam nga jël loola, mais jënd téere bi moom fasoo ko yéene def, am téere bi nii sa loxo, déedéet. Moo tax da ngay yàgg dal ci ay, ndax dafa am téere yoo xam ne boo ko jëndul doo ko am. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy jël benn téere bind ko, tàppe ko ci machine, daat koy def ci internet. Suñ ko defee ci internet bi nag, léeg-léeg taalibe yi nga xam ne amuñu njëgu téere bi wala nangam nangam, ñoom ñu dem ci internet gis loola ñu tàppe noonu ñu jël ko. Mais loolu ñu tàppe noonu wóorul di, mën naa am manquement di, mën naa am lu ci rot, mën naa am ak yokk, ndax mbindum machine la, dañ ko bind nii tàppe ko ci ordinateur, du téere buñ móol. Bu doon PDF sax nga xam ne PDF bii lii luñ móol la, mu nekk ab PDF, nga xam ne ku tàppe nga téléchargé taqdisu asxaas fi fikri suuf yi, nga téléchargé ko ci internet, moo nga am téere ba ñooyam. Donte man nag rafetlu ma loolu, man kay téere bi moom faaw ma am ko rek, waaw kay. Léegi nag boo déggee ñu ne daa am téere bu ñu wax rawdul muhibbil faani, da nga koy fexee am, nga jënd ko, di téye ko sa loxo, di ko yër, di ko liir, nga xam ne lii nga téye nii ñoom ñoo ko bind, ñoom ñoo ko bind ci seen loxo, ñoo ko tàppe, ñoo ko tasaare, ñoom waa tariixa ba. Bokkut ak nag luñ tàppe ci internet, du xam ki ko tàppe kana. Loola mën naa am yaa ko tàppe yow, mën naa am keneen a ko tàppe, mën naa am ab tijaan a ko tàppe, mën naa am, waaye loola mën naa manqué, mën naa yokk. Loolu du sukkandiku kay, te waa ji kat ci loolu la sukkandiku de, maanaam moom amul téere bi. Rawdul Muhibbil Faani dañ ko bind ci mbindum ordinateur, daat koy wàccee ci internet. Mbind moomu nag amul kuñ naan kii moo ko bind ak nangam, noonu nga ko amee ci internet daal. Mën naa yokk, mën naa wàññi. Man loolu duma ci liir man. Moo tax ngay dégg mu naan la boo demee ci page 30, ndax wax ja page 30 lay tollool foofa, waaye téere yiñ mool moom du nekk page 30. Téere bii ma yor te mooy Rawdul Muhibbil Faani bi nga xam ne docteur Radi Gënnun moom moo ko taxqiq. Boobu moom page 78 la, 79 ci la wax ja nekk, moo nekk nii. Am na beneen Rawdul Muhibbil Faani boo xam ne Beyrouth lañ ko édité, te mooy Daarul Kutubil Ilmiya. Boobu page 42 43 la nekk, maanaam page 30 mbindum internet la, mbindum internet. Pour dama ci bëgg a wone ne kii contre moom jëralu ko dara, lu mu for baax na, bu amee téere bi baax na, buñ ko mënee aal baax na. Ndax benn wahabi mos na wax ci benn groupe ne nangam la Cheikh wax ci ifaada, daati wàccee texte bi. Ma ne ko gaa texte bi nga wàccee moom ci ifaada la bokk, dëgg-dëgg feuille bi moom foofu la jóge, waaye yow ci sa jëmmi bopp yow ndax am nga ifaada yow? Mu ne ma wax dëgg Yàlla, fàtte naa tur ba sax waa ji, mu ne ma wax dëgg Yàlla ifaada aw ma ko de. Maam këyit bi moom dañ koy jokkalante ñoom ci seen biir rek, waaye kenn amu ci téere bi. Xoolal yii ci ñoo xam dañoo taxaw pour contre te duñ am téere. Da ngaa taxaw pour contre doo am jawaahir, da ngaa taxaw pour contre doo am jaamiu, da ngaa taxaw pour contre doo liir benn téere.
Yësa sëriñ ya fenoon nag yooyu ngay répété waat. Comme borom tax di asa waxoon na ne cheikh moo wax ne aarif billaahi dañuy njaalo di ko nëbbatoo, dañuy naan sàngara di ko nëbbatoo, dañuy rey nit di ko nëbbatoo, dañuy mangoog fen di ko nëbbatoo. Daati ba foofu la yem de, loolu rek la ca wax. Léegi nag mu war ci yow nga dem xooli wax ja fam tàmbaleeg fam jeexee, lan lañ doon wax ak lan la ñuy tere foofu ak lan lañ fay digle. Est-ce que dañuy digle ne waa ji bu naanee sàngara da nga koy defub sëriñ wala da nga ko war a weddi? Maanaam nga dem fekk Cheikh naan bu naanee sàngara rek weddil teg nee, bu reyee bu nekkee ci ay njaalo weddil teg nee. Maanaam boo demee ca teg sa ba looloo fa ne, baatum naan sàngara ba ma nga fa de, baatum nëbbatoo ay kii ma nga fa de, waaye def na loola bu amee teg ko nee, bu ko defub sëriñ, nangam bu ko defee teg ko nee, looloo fa ne. Looloo fa ne ci ku liir texte bi. Xanaa bu dee benn page nga mën a liir page bi sax fi mu tàmbalee ba ci suuf, boo mënta liir maanaam fa wax ja tàmbalee itam page bi mu nekk boo ko liiree ci boppam da lay tere nga jàppee kooka sëriñ, da lay tere nga jàppe kooka waliyu, da lay tere nga maanaam da lay tere lépp. Xoolal yii fen. Waaye koo xam ne nag daa jàppoon ne sëriñam weesu na fen, te fekk sëriñ gi moom ci fen lay doog a dugg moom di tàmbali, mu xamuñ kañ la cay génn. Ndax barki démb rek nee na maddaxal boo fa demee da nga fa fekk nangam, ma ne loolu du dëgg, ba tey kenn indiwu ko de. Ay fen la, fen yi nag ba jeexagul de, bul xam nag kañ lay jeex ak kañ lay taxaw nga ne ah ñu ne xam ne sëriñ bi bàyyi na de, bàyyi na fen. Ah xëy na moom itam day nëbbatoo fen yi, waliyu la. Léegi nag texte bi nga xam ne fa la wax ji nekk, maanaam liir ba ak xam lim doon wax nettali ko, du wax yu lënt ak ñu naan ay islaax suufi la ak nangam, wax ji rek arab ngay nettali nii di wax li muy wax ba fi mu tàmbale ba fi muy teere, loolu dafay laaj taxawaayu boppam moom. Loolu moom numéro boppam la. Waaye pour dugal ñëpp ci àtte bi nga xam ne ñëpp ci yem, ku nekk yow yi dañ lay wàccel texte bi nga liir ko, boo ko liiree yow yaay àtte ba xam dañ laa wax ne kay naan sàngara dees ko war a topp, wala dees ko war a weddi, wala dees ko war a won gannaaw, wala dees ko war a jàppee waliyu continuer, wala moo war a doon sëriñ bi, wala sëriñ bi mën naa, est-ce que lool texte bi est-ce que loolu lay wax, sëriñ bi mën naa nangam, mën naa naan sàngara ba noppi nekk waliyu, mën nay njaalo ba noppi di nekk waliyu, mën nay nangam ba nekk, est-ce que texte bi boo fa demee loolu lay digle wala déet? Kooku man duma ci wax, loolu taxawaayu boppam la ci kanam. Léegi nag waaye dañu koy wàccee texte bi ci boppam en attendant ñuy ñëwaat, ku nekk boo ko liiree yow nga àtteel sa àtte bopp, yow nga xam ne yaa liir, yow yaa gis, nga àtteel sa bopp laa wax de, man ñëwaguma man. Bu ma ñëwee nag mën naa cee leeral xëy na loo xam ne xamoo ko woon, wala ma yokk la xam-xam, wala ma gën a confirmer sa àtte bi nga amoon. Loolu moo ci am. Cheikh daal lim doon wax mooy sëriñ bi ñu war a topp, loolu mooy laaj bi. Sëriñ bi ñu war a topp, waxul woon koy waliyu de, ak waliyu mën naa def li wala mënta def lii de, déedéet. Laaj bi dañ ko laaj ne ko kan mooy sëriñ bi mat sëriñ, sëriñ biñ war a topp. Texte bi ba mu jeex nag, ka doon naan sàngara du kañ war a topp, moo xam naan nga vrai la, réel la, wala xayaal la, lu mat manti doon, moom daal naan sàngara ka koy def du kiñ war a topp ci texte bi. Kay rey nit kenn waru ko topp, kay njaalo kenn waru ko topp, maanaam texte bi moom yooyu lay wax. Indil la nag ki ñu war a topp dëgg-dëgg, ak yow bala nga ko war a topp yow nan ngay def ba am ay firnde, faaw nga am ay firnde yuy tax nga war koo topp yow. Jox la ay jikko yu rafet, ñoom nag jikko yaag la ñuy wax ne moo koy topp gi yépp ñoom seen yoon ñëw ci. Ñoom comme gis nañ baatu naan sàngara, ñu naan diw ma ngay naan sàngara, ah kon wali yu dana naan sàngara, fekk dañ ne la bu naanee sàngara bàyyil, fekk dañ ne la loolu amoon na, loolu daana nekk, te day fekk ñoo xam ne bëgguñu ku leen jàppee sëriñ. Boo dégloo waa ji ni mu waxee, mu ne dañuy nëbbatu, buñ leen bëggee feeñal ci la ñuy nëbbatu, maanaam bu gaa yi yëgee ne ñii ay sëriñ yu mat sëriñ lañ, ñii ay wali yu lañ, Ñu daw di bëgg leen a song, ci la ñuy nëbbatu. Kon nëbbatu boobu pour lan la? Pour ñu bañ leen a song ñoom, pour ñu bañ leen a def sëriñ, pour ñu bañ leen a yaakaar, pour ñu weddi leen, pour ñu bañ leen a gëm, pour nangam, pour safaanoog nit ñi, pour liñ yaakaaroon ñu won leen leneen luy wane ne ah ñun de yéen a yaakaar na ñu baax lañ, waaye ñun ñu bon lañ. Ba ñoom taalibe yi waroon a ñëw ci ñoom daw. Moom moo waxal boppam de, waa ji moo wax ne loolu mooy sabab bi, te loolu effectivement loolu lañ bind ci texte bi. Dañu wax ne si bu taalibe yi gisee ne ñii ay waliyu lañ, ñu bëgg leen a def ay sëriñ, ñoom sëriñ soosa wala ñoom waliyu yooyu dañuy daw. Bëgguñu kon ku leen def sëriñ, kon bëgguñu ñu jokkook ñoom. Bu ñuy daw nag dañ leen di won ay sàngara, naan sàngara, nga fekk sëriñ bi naan sàngara, nga ne ah kon de kii du waliyu, daal di bàyyi. Bàyyi boobu nag lañ soxla. Kon fii ci texte bi moom amul mu naan sàngara nekk sëriñ. Naan sàngara moom li fi am ci texte bi pour bañ a nekk sëriñ a tax. Naan sàngara pour nga weddi koo tax, tu pour nga jàpp ko de. Naan sàngara pour nga bàyyi koo tax. Naan sàngara pour waaw won gannaaw. Loolu texte bi loolu moo fi nekk. Bu ñu ñëwaatee ñëwee nag dañuy liir fi wax ji tàmbalee, laaj biñ ko laaj. Te pour nga wax ne itam affaire bi du lu làqatu, du caagi dañ ko def ci benn téere ba pare di tëkku nit ñi comme li waxoon keroog, def ko ci benn téere di tëkku nit ñi naan li ci biir ku ko weddi, déedéet. Loola nekk foofa ca Rawdul Muhib, mi ngi nii ci Jawahirul Maani. Même texte, même araf yi, même baat yi, lépp amul changement. Moo nekk nii itam ci jaamiu bu Sidi Muhammad Ibnul Mishri, moo nekk noonu itam ci Rawdul Muhibbil Faani. Du lu làqatu, lu fés la, lu feeñ la, fépp la nekk. Léegi nag dañ leen koy wàcceel, bàyyi leen ak texte bi. Laaj bi mooy kan mooy sëriñ bu mat sëriñ, muy expliquer sëriñ bu mat sëriñ mooy kan. Da nga koy continuer nag ba fi mu jeexee, nga xam kan mooy sëriñ bu mat sëriñ. Loolu rek, ndax tontu bi rek nga war a xam kan mooy sëriñ bu mat sëriñ, kan la wax ne mooy sëriñ bu mat sëriñ, ndax loolu lañ ko laaj. Loola nag loo ci mën a am ci lecture bi, lu mu la mën a jox, yow sa àtte bopp la. Yow yaa liir, yaa xam ne lii lañ ci jublu, nga àtteel ko sa bopp yow. Ñun nag suñ ñëwee suñu wàll la ñuy def mooy liir texte bi ci ñi ko mënta liir, firi leen ko ci wolof ci ñi nga xam ne dégguñu arab. Ñoom ñi nga xam ne itam ñoom jotuñu woon a liir démb, ñoom itam ñu àtteel seen bopp ci li ma wax man, baat yi ma firi ci wolof ñu àtte ca. Kon loolu mooy mbir mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.